Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Bismil xaddiimi, barkeb aji màgg ji. Alhamdu wa shukru li seyxina wa kulliyatina wa rabbuna rabbal wara aji màgg ji. Fataxta baaba sukri fi sahri safar tayiba nafsin duna durrin aw safar. Yaa xaidan lii duna kasbin wa safar moxjila kasbin wa silaahin fi safar. Xarajtu yowma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Fi sahri safar la ànd ak ahlu badar. Ahmadoo gore, ahmadoo sagal safar. Safar xaleykum. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo te di leen siyaara, noo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi asaahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal ak yàggam fi lool ci barkeb xasida yi. Noonu lañ ko ñaanalee bunti kër Cheikh yépp, te di ci jiital maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Hamdi Muudu Menda, Sëriñ Tuubaa yàggal ko fi lool ci barkeb xasida yi ak mboolem bunti kër Cheikh yépp. Kon yéen ñi ñuy topp ci seen chaîne YouTube bii di ASG Production ak ëttu waxtaane Borom Touba TV, ñoo ngi ci seen plateau spécial waajal màggal gi. Ñu ciy ànd ak Serigne Saliou Fall jaamu Borom Touba, waaye di ci feggoog Serigne Cheikh Diop Safar ak Serigne Mbacke Ndaw Xasida. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wu am solo wu jëm ci màggal gi, ngir mbokki taalibe yépp maase ànd gindiku ci. Mu mel ne bala noo tàmbali liggéey bi, dañuy bàyyi Serigne Cheikh Diop Safar mu ubbee jotaay bi ci bayiti safar. Kon Serigne Cheikh, bismil xaddiimi.
Bismil xaddiimi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Bismillahi rahmani rahim. Safar. Salaatu man laysa lahu kuf an ahad ala nabiyin si buruhim multaad. Salaatu man laysa lahu kuf an ahad ala nabiyin si buruhim multaad. Salaatu man laysa lahu kuf an ahad ala nabiyin si buruhim multaad. Faraha qattiya safihana sanad alayhi taslima musaasihil fanad. Ribhiya hubbu hibbi rabbina al ahad li wajhi man laysa lahu kuf an ahad. Ribhiya hubbu hibbi rabbina al ahad li wajhi man laysa lahu kuf an ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Barke Borom Tuuba. Ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm safar. Yaay suñu mbég, yaay suñu weer sahru safar. Ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm safar. Yaay suñu mbég, yaay suñu weer sahru safar. Ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm safar. Yaay suñu mbég, yaay suñu weer sahru safar. Yaay weeru mbég temi safar, yaa ñuy bégal, yaa ñuy teral, yaa tax ñu dund màggal. Yaay weeru mbég temi safar, yaa ñuy bégal, yaa ñuy teral, yaay tax ñu dund màggal. Yow boo desee ay weeri weer ñu waaj la, ngir Sayxu Bàmba rekk a tax ñu fonk la. Yow boo desee ay weeri weer ñu waaj la, ngir Sayxu Bàmba rekk a tax ñu fonk la. Suñ bés bu màgg bii mu soññee digle ko, tamoo di màggaluk safar ñu fonk ko. Yow yaa ñu koy indil te sooteroo mu ñëw. Weeru safar soo amutoon kon ndey mu ñaaw. Weeru safar yow boo teroo ñun ñépp bég, suñ xol yi féex, suñ xel yi dal, suñ lépp jag. Weeru safar yow boo teroo ñun ñépp bég, suñ xol yi féex, suñ xel yi dal, suñ lépp jag, suñ lépp neex, naqar yi jeex, coono yi jeex, mbégte mi ñëw, xéewal yi ñëw te dootu jeex. Suñu sañoon nga sax fi ñun, dëkk fi ñun ba faawu, ndaxte yaa di weer wi gën fi ñun. Suñu sañoon nga sax fi ñun, dëkk fi ñun ba faawu, ndaxte yaa di weer wi gën fi ñun. Ñu dellu sant Ahmadul Xadimi ngir bis bu mag bi mu ñu jox moo yéeme. Ñu dellu sant Ahmadul Xadimi ngir bis bu mag bi mu ñu jox moo yéeme. Màggal Tuuba. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diop Safar ci njàng mu am solo moomu. Demel ne jotaay bi tàmbali naa neex te demagul fenn. Kon noo ngi ñaan sëriñ bi gën a wéral baat bi, gën laa yokk, boole la ci ñi muy jàngloo ëllëg ci kanamu bindeef yépp. Kon su ko defee rek, xam naa ginnaaw bi Sëriñ Cheikh ubbee jotaay bi ci plateau bi di spécial waajal màggal gi, dañuy bàyyi kon Serigne Saliou Fall jaamu borom Touba nuyoo, ñu doog a wéyal ci liggéey bi. Serigne Saliou, bismil xaddim.
Bismil xaddimi, barkeb aji màggi ji borom Tuuba. Xarajtu yowma sabti saamini asar bi xidmatil muxtaari fi sahri safar. Subhaana man liya tajalla fi safar sannata jay sasin wa xibtu saa safar. Baxda alhamdu wa sukru li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana borom Tuuba aji màggi ji. Wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina mawlaana fi tariixati maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokki taalibe yi, di siyaare mbokki waa àddina ak fu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin. Noonu lañ koy ñaanale buntu kër Cheikh sépp ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi. Di nuyu bu baax sëriñ Mortala Thiam alalu borom Tuubaa, Baye sëriñ Ndaw. Tey nag bég lool ci sëriñ Cheikh Diop Safar ci li mu ubbee liggéey bi. Noo ngi sant bu baax nag ci jotaay bi, muy jotaayu plateau spécial waajal màggalu borom Tuubaa gi. Loolu nag noo ngi ciy bég lool, di ñaan mbégteem Sëriñ Tuubaa mi wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, yàlla na mu dugg ca mbég moom yi faw ci barkeb xasaay di. Kon noo ngi bég lool, man delloo kàddu gi mu agsiwaat ci noonu.
Jërëjëf Serigne Saliou Fall jaamu borom Touba ci nuyoo bu am solo boobu noonu. Noo ngi la ciy jaajëfal te ñaan sëriñ bi gën laa kartanal ci dooley màggal gi. Di santaat sëriñ bi ci jotaay bi nga xam ne ànd nañ kook yow. Di jaajëfal bu baax a baax a baax mboolem mbokkum taalibe moo xam ne yaa ngi seetaan. Kon su ko defee xam naa ba tey dañuy jox kàddu gi sëriñ Mbàkke Ndaw, su ko defee moom mu nuyoo mbokki taalibe yi. Sëriñ Mbàkke, bismil xaddim.
Barke Borom Tuuba, Borom Tuuba aji mag ji, aji kaw ji tim ñëpp. Ñoo ngi nuyu suñu Mortala ak suñu Cheikh bi ñu wàcce kàddu gi léegi, ak suñu Cheikh bi ubbee bay ji ci li waral plateau bi muy safar. Ñu siyaare waat ci ñuy topp ci seen YouTube bi di Ahmadou Sow Gën ak waxtaani Borom Tuuba. Di am mbégte bu baax ci jotaay bi suñu kàddu gi.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke ci nuyoo bu am solo boobu. Noo ngi bégaat lool ci sa jëmm ji, ci ànd gi nga xam ne ànd nañ ko ak yow jotaay bi. Mu mel ne xam naa su ko defee rek ñu sóobu kon ci jotaay bi, te mooy plateau spécial waajal màggalu borom Tuubaa gi. Sëriñ Saliou,
Tarkalla.
ñoo ngi daw jëm ci màggalu borom Tuubaa gi. Màggal gi nga xam ne Sëriñ Saliou nu nu mel mooma,
Wér na.
waaye tamit lu nu xam mooma. Màggal googu fu nu waay teg mooma.
Moom wér na.
Màggal googu moonu gindi, waaye moonu gënal. Sunu gindeeku mi ngi jaaree ci màggal gi.
Loolu borom Tuubaa ko wax.
Waaye sunu gën ñun mi ngi jaaree ci màggal gi. Sëriñ Saliou, màggal googu mooy dajji jëng yi.
Waaw, mooy yulli ngëneel yi.
Waaye màggal googu moo dàq lor.
Waaye nag moo ñot di njëriñ li.
Sëriñ Baye Cheikh, dam ñuy indil kon xat fàkk kabla.
Xat fakka kabla, xat basha fadla, xat dur wala wa nafxu jaayi. Xad fakka kabla, xat basha fadla, xat dur wala wa nafxu jaayi.
xad fakka kabla xad bassa fadla faddur wala wa nafu jaayi jaali nawaayib mubdil ajaayib naafil masaayib baadil haayi.
Ndeysaan Sëñ Saliou, xat fakka kabla
Xat bassa fadd la
fa durru wala Xat
wal nafu jaay. Foofu sëñ Mor, bayit woowu daanaka mën naa doon li plateau bi woote muy spécial waajal màggal gi. Waaye nag kan mooy borom màggal gi? Borom màggal gi nag muy borom Tuubaa, nga xam ne moo woote bis bi, te mboolem waa addina ak waa àllaaxira ñoom ñëpp fi ne ñi ngi maase di waaj bisub Sëñ Tuubaa bi.
Cay bu baax.
Fii may waxee ak yow, mboolem ko amuk nos yaa ngi waaj màggalug borom Tuubaa gi. Lan moo tax ngay waaj màggalug borom Tuubaa gi di ko bàyyi xel? Bayit wii bàyyi sëriñ wax firnde la ci.
Ndeysaan.
Ndax xat la wax, xat xat te dëgg-dëgg googu xatu taqiq la.
Ca
Fakka dajjiku na
xat fakka
kabla,
waaye xat basta fadd la.
mu ne xadd ba sa fadd la fadru wala na fi jaay.
Ndeysaan.
Kii di borom màggal gi moo dajji jëng yi, xat fakk kabla, waaye moo yulli ngëneel yi, xadd ba sa fadd la. Waaye ca saasa nag faaw ëtif la fa durru wala nee na jëmmi lor nag dafa daw sori ma, wal naf xu njariñ nee na jaayi sañci te dootu tuxu.
Ca Ndeysaan.
Mooy borom xat fakka kabla xat ba sa fadd la fadru wala wal naf jaay. Kooku moo wote màggal gi.
Kon Sëñ Saliou, borom màggal gi moo dajji jéng yi, borom màggal gi moo indi njariñ li, waaye moo yulli ngëneel li ba noppi dàq lor yi. Sëñ Saliou, bëggoon noon xam lan lan jéngoon.
Lim jëngoon. Lim jëngoon mooy lislaam.
Ah, lislaam.
Ah, lislaam dañ ko jëngoon. Ñooñ lislaam it dañ leen a jëngoon. Lislaam mooy diine ji. Ñooñ lislaam mooy jullit ñi war a jëfandikoo diine ji. Su ma nee lislaam nag, alxuraan dugg na, sunna dugg na, mboolem lu ñuy jëfandikoo ci diine ji dugg na. Dañ koo jëngoon. Moo tax Sëñ Musaa Ka naan Sëñ Tuubaa bi muy ñëw lislaam dañoo yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay.
Ca
Seex Bamba daa di ñaan ci barke jiili ne Yàlla maay safiihu kullu jiili, maay xaadimu rasuuli fii soodaani, maay ramm xarnu bii xani niiraani.
Ca
Ñu jëng lislaam, Sëñ Tuubaa ne xat fakka kabla.
Cay bu baax.
Ñu jëng ñoñ lislaam, Borom Tuubaa ne xat fakka kabla. Ñu jëng alquran, mu ne xat fakka kabla. Ñu jëng sunna, mu ne xat fakka kabla. Waaye dañoo jëngoon sax nag dër bu ñuul.
Waaw, nit ñu ñuul ñi.
Nit ñu ñuul ñi dañ leen a jëngoon di leen jàpp ay jaam. Sëñ Tuubaa dajji seenub jëng.
Ca
Waaw, waaye nag bokk na ci jëng yi Sëñ Tuubaa dajji, moom mii borom màggal gi te woote ko, mooy suñ jëngub sawara.
Ah, dañoo jéngoon sawar.
Waaw, yëgoon nga ne maanaam ñun dañoo jëngoon digg sawara.
Ca
Aji màgg ci borom Tuubaa ci sabab bi mu wootee màggal gi, ca la dajji nag suñ jëng yooyee ne woon sawara, buddi ko dem ba ci digg àjjana, mu nag takk ko fa kenn du ko yeewee.
Ndeysaan. Ca ndeysaan.
Moom mooy Sëñ Tuubaa. Kon mooy kan mooy borom màggal gi?
Cay.
Sëñ Mor, day mel ne loolu nga bëgg a wax. Léegi nag borom màggal googi nag moo def loolu yi, moom Sëñ Tuubaa moo daj jëng yi.
Cay, moo dajji jéng yi. Te leen jéngoon bari na.
Liñ jëngoon bari na.
Lislaam nañ ko jéngoon.
Lislaam dañ ko jëngoon, moo tax mu ne fa basir sawil islaami bi ajilan wakun muniran biyal islaami anta muniru, muniran biyal islaami anta muniru. Ak fa basir sawil islaami, sawil islaami mooy waa islam, muniran biyal islaami mooy lislaam. Waaw, Sëñ Tuubaa dajj ko.
Te
Gis nga alquran fa mu ko yóbbu, loola xëy na beneen waxtaan la.
Benn jotaay la.
Ca nam dajji jëngu alquran.
Ndeysaan.
Waaye da ngaa wax rek ne kan mooy borom màggal gi, loolu nga laaj.
Kan mooy borom? Ndeysaan.
Bàyyi sëriñ ubbee ko ci xat fakk kabla sëñ Mor, muy bayit woowu nga xam ne tey dañ ko waroon def ay affiche.
Cey.
Fu nit ku ñuul ne rek da nga ko war a affiche bu nag tof ko ci sa néeg, xam ne bayit wii bayit la woo xam ne muccoo ci.
Dëgg la.
Waaw, bayit woowa muy xat fakk kabla sëñ Mor.
Ndeysaan. Xat fa kekk la. Ndeysaan, jërëjëf Sëñ Saliou ci leeral yu am solo yooyu noonu, ci ni nga ko waxee.
Ci ku tedd ki ni mu fekkee jéng yi ak ni ñuy jéngoon moom aji màgg yi ñëw dajji jéng yooyu noonu. Waaye bëgg na noo xam ci woote màggal gi di Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Saliou, dañuy dégg góor ga demoon géej.
Góor gi demoon géej. Waaw, góor gi demoon géej, sëñ Mor. Fii may waxee yow temb ni am na ci koo xam ne soo demee léegi Yoof, am na ñoo xam ne géej dañ jóge fi mu ne.
Cey.
Ay mool lañu. Waaye soo bindoon bataaxel fi mu ne dem ba ca ñoom ni leen góor gi demoon géej moo ko moom, fi mu ne sëñ Muntaxa lañ koy indi.
Waaw, moom lañ koy indil.
Ndax dañu xam ne sëñ Tuubaa rek moo ko moom.
Ndeysaan.
Ndax xel yëpp fa la jëm moom sëñ Tuubaa.
Te ñi dem géej bari na.
Tey jii ma wax fii may waxee yow am na ñoo xam ne ñu ngi géej. Waaye suñ génnoon ci tefes gi rek ñee leen bataaxel bi góor ga demoon géej moo ko moom, sëñ Muntaxa la ñu indi bataaxel bi.
Ndeysaan, cey.
Waaw, sëñ Tuubaa kenn du moom.
Noonu lay déggee tamit góor gi demoon Gabon.
Waaw. Waaw, Gabon fi may waxee yow am na koo xam ne Gabon la jóge. Waaye fi ne soo bindoon bataaxel nekk demoon Gabon, nu mën a toog rek bataaxel ba sëñ Muntaxa lañ koy indi.
Ndeysaan, cey.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Kon nag kooku doon fas yéene waxtaanee moom aji màgg ji, boroom mbubb mu weex mi, boroom xasida yi, Sëñ Tuubaa ki lépp ñëpp te kenn lënd ko,
Waaw. Ok, muy. Loolu wér na.
kii nga xam ne moom la ñëpp yittewoo.
Te yittewul kenn moom sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa boroom lépp ak ñëpp ak fépp,
Mooy sëñ Tuubaa.
kooku lañ fas yéene waxtaanee.
Am daal borom màggal gi lañ bëgg a waxtaane kon.
Waa kan mooy boroom màggal gi, Sëñ Saliou?
Sëñ Mor nga ne
Kan mooy boroom màggal gi?
kan mooy borom màggal gi? Sëñ Mor, laaj nga laaj boo xam ne fii ci àddina bii question Yàlla sàkku ko ko mën a répondre. Question bi nga laaj muy kan mooy borom màggal gi?
Mooy li ma la laaj ni amul kenn koo xam ne mën na koo tontu.
Waaw. Àddina amul, Yàlla sàkkul mbindeef moom.
Lu tax loolu?
Waaye nag barsàq soo xuusee ba ci biir barsàq nga yóbbu bii laaj, amul koo ko mën a tontu.
Maanaam yemul ci àdduna, waaye dem na ba barsàq.
Déedéet. Soo ñoqalee ba ca barsàq, maam soo ñoqalee ba ca yowmal xiyaam ca bis pénc, laaj bi kenn mënu ko faa tontu.
Te mooy kan mooy boroom màggal
Xaabat maqaami an siwal baaqil karim la Sëñ Tuubaa wax.
Ce
Moom sëñ bi lii xaada maa xaaba xan kulli insaanin.
Cey Sëñ Tuubaa.
Muy kan mooy borom màggal gi. Waaye nag dees na xam ci moom.
Maanaam doonul ku ñuy xam, waaye dees na xam ci moom.
Waaw. Dinaa la ko misaal nag. Ndax Sëñ Tuubaa moom sax amul lu ko misaal. Ndax radda layallaahu la si xat faata minal xuyuuri wa misaali faata.
Cey Sëñ Tuubaa.
Amoo morom fii ci dunyaak fa nu jëm, te jéggalal ñii di la misaal ci géej kii dex. Amoo moroom fii ci dunyaak fa nu jëm, te jéggalal ñii di la misaal ci géej kii dex.
Cey
Ko xam ne mi ngi lay misaal ci géej kii dex a dof, ndax géej kii dex soo lambee ci biir daji na.
Ak wér. Tarkalla suñ wér na ne géej kiy dex.
walla soo làmbee ci biir,
Boo lambee ca biir daji nax te doog sayaan.
du géej du dex, am xel dajut la mu doon.
See xam yi sax duñu moroom mantee ki géej ki dex.
Yaa géeju géejal na yow, ku soobu say géej xam ne doo ko ni wax.
Say géej a géej li géej bu génnee xam ne doo ko ñu wax.
Sëñ Tuubaa jox jax-jax ji tax ku ne jax, te jeexal jax ji tax ku ne jax.
Ne ko yaa jax-jaxal jeqi, jaaxal nga jax-jax. Mooy Sëñ Tuubaa.
Aji màgg ji te wéyalal ko.
Koo koy borom màggal gi. Waaye sëñ Mor, kan mooy borom màggal gi? Ki woote màggal gi mooy kan? Loolu nag day mel ne soo ko laajee àddina ak àllaaxira ñëppay taxaw di la déglu. Ngir ki ngay bëgg a wax la kenn xamul kum doon. Sëñ Mor, kii woote màggal gi mooy ki nga xam ne mbooleem fu njariñ ne, njariñ laa wax de, fu mën a nekk mañ ko loxoom ba,
Ki woote màggal gi fu njariñ mën a ne mi ngi ci loxal ki woote màggal gi.
mooy borom njariñ bi. Waaw, ki woote màggal gi, waaw, fi ne ki woote màggal gi mooy borom njariñ yi,
Ah, borom njariñ yi mooy ki woote màggal gi.
mooy waaw, mooy Sëñ Tuubaa, mooy borom njariñ yi.
Ce
Kii woote màggal gi ku ngeen gis mu jariñu ak ku mën a doon, ndeem Yàllaa ko sàkk ak fu mu ko mën a sàkkee, bu jariñoo kii woote màggal gi moo ko jariñ.
Moom aji màgg ji.
Waaw, kon kii woote màggal gi mooy kii jariñ bindee fi,
Cey Sëñ Tuubaa.
moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa loolu la wax. Kataballahu tabaraka wa taala,
Anna kaatiba haasihi l-huruf nusixa lahu wa manaafiha al-xibaadi ala ma naqul wakil.
lu mu ca teg, manaafihal bilaadi wallahu wakilun. Nee na aji mbind mii Ahmadu Yàlla defal na ko mbooleem fu njëriñ nekkoon ci am réew, Baa mu nekkoon ci ay jaam. Nee na noccee na ko ci seeni loxo, teg ko ci loxol borom mbind mi di Ahmadul Xadim, di borom màggal gi.
Looloo tax mu wax ne nafaxani yan faxul war.
Wabiya Yan faxul waraa. Maa ngi leen di xamal na nag képp ku jariñooti ci man mii lay jariñoo.
Moom aji mag.
Moo tax nga dégg man lii kun bi kun sarmadan wacc xal masi riyasa jaw fal fara Laay lil waraa mislal maharini.
Lil wara. Cey Sëñ Tuubaa.
Moom Sëñ Tuubaa.
Mooy borom njariñ.
Mooy borom njëriñ li.
Te njariñ nag àndut ak lor.
Waaw, moom njëriñam amul lor. Te it moom mii borom njëriñ li moo la jàngal ne la jëmmi njëriñ nekkul ci loxol ku dul Yàlla. Xanaa wax jaa ngi tàmbalee leer kon. Ndax addurru wa nafhu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani, loolu tawhiid la. Njariñ kenn mënu koo yor ku dul Yàlla mi Rahmaan rek. Waaye nekkul ci ku ñuul, nekkul ci ku weex. Ñu ne ko Mbàkke loolu tawhiid la, mu ne waaye maa yor njëriñ li.
Man ku tedd.
Waaw, maa ko yor. Loolu xanaa danga xaayaan ku dégg séeréer. Sëñ bi nee na Yàlla rek mën a yor njëriñ te maa ko yor, maa yor njëriñ li man.
Cey Sëñ Tuubaa.
Loolu la wax de. Ba ku jëriñooti fii ba fu mu Ahmadu moo la jëriñ.
La ilaha illallah.
Kooku woote màggal gi.
Cey Sëñ Tuubaa.
Kii woote màggal gi moom borom Tuubaa, jëmmi barke, barke nga xam ne koo ca gis mi ngi sàkku barke. Nee na ku ngeen gis muy dox sans barke lay sàkku ak ku mën a doon.
Ki woote màggal.
Ki woote màggal gi. Koo gis muy dox ci mbindeef yi, barkeb ki woote màggal gi lay sàkku. Bu ko yëgee ak bu ko yëgul.
Ko yëgee ak su ko yëgul.
Lam yabqa siwaa barakati matlabu.
fil xalqi man yatlu waxat ataanil Cey Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa daa wax ne desut kenn mbindeef muy dox ci kaw suuf. Menn mbindeef nag la wax nag. Bul kenn yow mi dégloog yow mi dégg ci bokk yam génnoo ci.
Cey mbindeef.
Mbindeef muy dox ci kaw suuf, melantaan yeeg sànqaleñ yeeg su mbëgg suukar yi ci mbindeef yi lan. Mu ngeen seen muy dox, xam leen ne kooka barke kii woote màggal gi maanaam moom lay sàkku.
Ndeysaan.
Lam yabqa siwaa man yatlubu waqat ataani matlabu
Lam yabqa fil xalqi barakati Ndeysaan, barakati waasixatun baqa mulkin sil hibaati saafiya.
wa baaqiya Waaw. Saafiya.
Loolu tax si mbay jaxte ne fo as njariñ masa nekk barke ay xotta des fépp.
fa tey Yow mi Bamba Mboolem lu nii nga xam ne ko dana ko yow Mbàkke la dee fi wut lépp a ngi tey jii Ne ko la dee fi wut makkaaki Ne ko fu as njariñ masa nekk ak barke ay xotta des fépp.
yaa di nga ñaay. lépp ngi ñu denc fi yow. nekkatul faasa ki xaay. jub na fa tey Yow mi Bamba yaa di nga
yaa di nga ñaay. Kon borom Tuubaa moom yi Moo yor barke bi.
moo yor barke bi. Te koo gis muy dox na ko yëg ne barkeb Sëñ Tuubaa lay sàkku.
Waaw. Lay sàkku.
Looloo tax si Amadou Diop Paxa sultaanul aarifina wa mixrafatul xaarifin ne ko ba ma yëgee loola laa sàkkuutut barke kenn ku dul sa barke yow Sëñ Tuubaa.
Loolu wér na.
Yaakaarutuma ko, sàkkootuma ko. Barakatu sayxil xadiimi artaji.
Artaji.
Wa barakaatu xayrihi laa artaji.
Laa artaji.
Daane barakatu sayxil xadiimi abtaqi. Wa barakaatu xayrihi laa abtaqi.
Laa ilaaha.
Dégg naa ci Sëñ Cerno Jaw Paxa mu ne daan aalu moom si mu Jaw Paxa.
Waaw.
Takk ndiggam.
Waaw.
Naan barke borom Touba, barke borom Touba ca kaw. Barke borom Touba, barke borom Touba. Ku yaakaar ma tudd soo tur, gat sag ndey, gat sag baay.
Suñ waaw suñ Cerno suñ mun Jaw Paxa Sultaan Aarifin moo wax loolu.
Ndeysaan.
Kon moom yëg na ne ki woote màggal gi mooy borom Barke bi.
barke bi.
Waaye kii woote màggal gi yëg nga ne moomu mbindeef yi.
Ah, mbindeef yi.
Mbindeef yëpp laa wax nag. Kii woote màggal gi mooy borom mbindeef yi.
Ndeysaan ce.
Kon màggal gi ndeke ki ko woote doonut nii rek de. Maam yim daje yim dajale ne am na ko, man na ko, sañ na ko. Da koo dajale ba noppi, am ko, man ko, sañ ko ba noppi, taxaw nag doog a woote bis bi.
Cey Sëñ Tuubaa.
Moo tax soo xamee ki woote màggal gi da ngay ci ngay xamee dayo màggal gi dëgg-dëgg mooy lan nag moom. Te kii woote màggal gi néew ma la lii la. Dama lay joxe misaal rek naan la moo nangam.
Ndeysaan.
Waaye ba tey néew ma la kii borom màggal gi.
Ndeysaan ce.
Ndax jëmmi làmmiñ wu tudd ko amu ci, amut ci àddina. Amut. Waaye kii woote màggal gi mboolem fu mbindeef nekk moo la moom. Ku nangu ko bañ nag kii woote màggal gi la moom.
Ce.
Te loolu moo ko bind. Wahaballaahu tabaraka wa taala anna kaatiba haasihi alhurufi kawnu jamihi alalamin
Cey Sëñ Tuubaa.
Abidan lahu mamlukiina lahu wallahu ala ma naqulu wakilun. Kii woote màggal gi aji mbind mi Moo wax lii, moo ne aji mbind mi nii muy seen borom Yàlla may na jëmm ji woote màggal gi mboolem fu mbindeef nekk.
Moo wax lii. Ce.
Ndax rabbal xaalamin la wax. Moom rabbal xaalamin moo boole jamihil xaalamin teg ko ci borom Tuubaa.
Loxoom na ko yaa ko moom.
Ci
Ndax kawnu jamihil xaalamin ku def loolu mu ne rabbal xaalamin, te rabbal xaalamin doo nga man loolu nag.
ci
Ndax yaay kan? Mu ne ndax man maay kii wote màggal gi, man Sëñ Tuubaa.
Man Sëñ dëgg la.
Waaw, nee na moo mbindeef yi de.
Ci bu baax ki.
Kon képp foo ay mbindeef ne, boo nangoog boo bañee, ke woote màggal gi moo la moom. Am déet? Kon nag màggal si ak bañ a màggal si, Ahmadu Bamba moo la moom.
Dëgg la de. Moom dëgg la de.
Waaye moom mii woote màggal waxe na ko ne wahaballahu tabaraka wa taala anna kaatiba haasil hurufi riqaabal jamihi bi tamlikal baaqi, maa leen moom.
Dëgg la de ndeysaan. Dëgg la de.
Waaye kii woote màggal gi sëñ Mor, ruu yëpp moo leen moom, nosu mbindeef yëpp mi ngi ci tënkub koo kii woote màggal gi.
Moom aji màgg
Moo tax nga gis fi ne kuy màggal si ku dul màggal si moom la soob. Fi ne du ne yow da ngaa bëgg a màggal si màggal si, déedéet, borom ruu yay ñoddi rek.
ndax moom ruu yi te ruu gum soxla nga ñëw màggal.
Moom ruu yi ku mu soxla nga ñëw, mooy borom màggal gi.
Ci Sëñ Tuubaa.
Simaamu waraa xasri alwara ladallaahi fi yeddi wama rumtahu min malikin qaada bil ani.
Dëgg la de.
Simaamu sawil islaami fii haafa man aba mukkusee fi dunya wa silla maxal gis mi.
Ci Sëñ Tuubaa.
Bay sëriñ Sëñ Tuubaa kooku.
Dëgg la de. Amul morom.
Kon yaa ngi bëgg a xam ne kon ki woote màggal gi du mbindeef, ndax yii ma wax ko moom mënatoo doon mbindeef
Ndeysaan. Dëgg la.
sëñ Mor.
Waaye Sëñ Saliou, ki woote màggal gi mooy yàllay Gabon ji.
Waaw, sëñ Mor, Sëñ Tuubaa loolu maa ngi koy dégg.
Sëñ Saliou, Yàlla ja moom Gabon nga moom suuf sépp.
Waaw waaw waaw.
Nan nga ñu dikkalee ci loolu?
Nga ne ki woote màggal gi,
Muy yàllay Gabon ji.
ki woote màggal gi mooy yàllay Gabon ji, waaye ki woote màggal gi mooy yàllay fépp. Wax nga ko léegi.
Ndeysaan.
Sëñ Musaa Ka dafa wax ne yàllay Gabon jaa ngi ko wax mu rey la, baatin mu sànki la, na ngeen xam yil la. Kii woote màggal gi mooy yàllay Gabon ji.
Dëgg.
Loolu Sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam. Mu ne man mii woote màggal gi ba ma nee jaleñ Gabon, nee na dama fa wéet ba mel ne néew bu seeni borom suul wan ko ginnaaw.
Ci Sëñ Tuubaa.
Daane waaye kii day woote màggal gi ba mu ne fa jekk ab diir, niti Gabon ña lépp luñ leen def loo buñ ko nërta def, dañ ñaan bu nu ko naree def Yàlla na nu yàllay Gabon ji rey jublu ci suñ jëmm ji.
Moom mi woote màggal gi.
Moom mu woote màggal gi.
Ci Sëñ Tuubaa.
Sëñ Ahmadou Gumba ne ko Mbàkke ak feneen fu dul Gabon.
Ndeysaan.
Mu ne ko danga leen caa bëgg a roy. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dara du la ca fekk, dara du la ca fekk.
Ndeysaan. Ci moom ko baax ki.
Mooy Sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Waaye nag mooy Yàlla fépp ji sëñ Bay da ko wax. Sëñ Bay daay xool Sëñ Tuubaa ne ko dikkoon nga fi di sunu moroom, dinu xamal sunu boroom ba mujj ngay sunu boroom, Yàlla nga yow juy nduru nit. Ne ko nduru nga Yàlla aw jëfiin, nduroog yeneen bi aw doxiin, deesu la xam deesu la miin, Yàlla nga yow juy nduru nit.
Suñ bay jaxate wax loolu.
Sëñ Bay
Moo ne ko nuru nga Yàlla, nuru yónneen ba, deesu la xam, Yàlla nga nag.
aw jëfiin, aw doxiin, deesu la miin, tey nduru nit. Moo tax ma waxoon sëñ Masamba ne ko Masamba cat day dana may dal, loolu nit a cat léeg-léeg mu far maa dal. Sëñ Masamba ne ko Mbàkke yow loolu yi nu mu lay dale? Mu ne ko waaw, ndax nuru nuru gi nit moo ëpp. Sëñ Masamba ne ko Mbàkke nit jaare fa raw ba faw,
Ndeysaan.
nuru nuru gi nit ëpp moom sëñ bi.
Cee ku baax ki. Dëgg la de.
Moo tax mu ne ko waa jël wax Yàlla juumut, yaa ko wan la waral ma wax la Yàlla te yow mi Yàlla ngeen nuru kat.
Ndeysaan.
Doo nit te doo jinne te doo malaayika it, te yii ma lim ku bokkul ci ñoom foo bokk nan ma ko wax. Doo nit te doo jinne te doo malaayika it, te yii ma lim ku bokkul ci ñoom foo bokk nan ma ko wax. Sëriñ bi yow lii nga wax kenn déggagul ku ko wax. Sëriñ bi yow lii nga jëf kenn gisagul ku ko jëf. Am yow danga far di yàllay jàmm ñi tey na bu sax. Waaju la wax Yàlla juumul ngir yaa ko wan la waral. Ba tax mu naan la Yàlla te moom ngay nuru sax.
Wér la.
Cee Sëñ Tuubaa.
Waaw, te moom ngay nuru sax.
Dëgg la de, mu lay nuru de.
Te it suñ boroom dafa wax ne laysa kamislihi shay'un, laysa kamislihi shay'un. Kon bu loolu amee rek xew-xew am na, ndax Yàlla wax ne nduru amut lu ma nduru ci dara.
Ce
Laysa kamislihi, Lu dara lu den nag Yàlla amut. Say un déet mu am lu muy nduróol moom suñu borom. Waaye ci nga yëgee ne sëñ bi moom daal kenn xamul lu mu doon. Nee na misli laa yura abadan.
Laysa ka mislihi shay'un.
Laysa ka mislihi shay'un.
Mun ko alma misli, alma misli gi.
Alma misli gi.
Man misli laa yura Abadan.
abadan. Mayit sama nden lu nuroog man sëñ Tuubaa nee na amut faw.
Dafa faat.
Waaw, lu amut. Maanaam ni mu jomme ci suñu borom. Nga xam ne Yàlla nduroowut ak dara. Dara amut dara lu nduroog Yàlla faw. Sëñ bi noo nii la jomme ci man may nduroog dara dara amut lu ma ndurool man Ahmadou Khadim fenn faw. Man sëñ Tuubaa kooki wote màggal gi mooy sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Waaw. Moom mi nga xam ne it moo wote màggal gi. Alxuraan ñii nga xam ne moom la kenn ku nekk di jàng di ci wut Yàlla. Mooy borom.
Mooy borom Alxuraan.
Mooy borom Alxuraan.
Cey.
Te Alxuraan ko moom?
Yàlla.
Du Yàllaa ko moom. Yàlla moo du dégg ñoon kitaabullahi. Te téere bi Yàlla bi. Yàlla moomoon téere ba. Nee na teg na ko ci sama tënk. Man sëñ Tuubaa moom loo ma ko.
Yàlla mi borom Alxuraan.
Waaw.
Moo may borom màggal gi Alxuraan.
Alxuraan. Te yooyu ngay dégg maanaam maa ko moom. Yenn saa yi mu lay cax naan la man a. Koo kii naan moo ko moom mooy man rek. Da lay joxe cax yooyu mën a xam ne yow man nga caa jànge ba càq ne ndeke daal lépp mooma.
Cey moom aji maa ngi ñëw.
Dégg nga? Ndax sëñ Bay su ne la moom nga waaye da ngay nuru nit. Léegi nga ne ka nga koy jénje mooy borom Alxuraan muy la waa may miit maa ko moom. Te it mbindeef mënta moom Alxuraan moom.
Cey.
Mbindeef mu Yàlla sàkk lott nga ci mën a moom arafu Alxuraan. Ndax wa arfu waahidin min alqurani afdalu min nabihil xadnaani. Sëñ Tuubaa ne waxuma ca araf, waxuma ca saara ki aaya, dama ne maa moom téere bi.
Seet.
Noo ko moome? Mu ne moome naa ko ci xeetu moomel goo xam moome naa ko. Moome naa ko moomu moom téere bi. Moome naa ko moom ak saar yi. Moome naa ko moom ak araf yi. Moome naa ko moom ak maxnaa yi sax maa ko moom. Taawil bi ak tajwid bi ak tafsir bi sax Sëñ Tuubaa ne Yàlla jox na ma ko, maa ko moom.
Seet.
Waaw. Malakani al quran wal huluma nafaata bil jahula wal xalima malakani al quran tamlikan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim. Dégg nga? Malaktani al qur'ana tamlikal jamil malakani al quran rabbal xaalamin. Wax na ko ne malakani al xurufa wal alfasa wabi yahdi bax doxoo xufaasa. Dem na ba wax ne maa moom maxnaa yi, maa moom taawil bi, maa moom tajwid bi, maa moom tafsir bi.
Dëgg la de, cey borom màggal bi.
Moo tax mu ne Alxuraan maa ko moom ba kenn mënu koo jàng lu dul ne dama da cee am saa ndigal man Sëñ Tuubaa.
Mooy borom ndeysaan.
Moo waaw. Ndax wax nañ ne gànnaar day dox ànd ak am naar moom Sëñ Tuubaa. Nee na bi doxee ba yàgg naar bi di jaay manuk Alxuraan ak xam ko. Ndeke xamul ne kim àndal di borom màggal gi mooy borom Alxuraan.
Cey.
Ba yàgg mu ne ko man day sootu Yaasin moo may xeeñ. Borom Alxuraan moom moo xàmmee xeeti saar yi Sëñ Tuubaa. Xeeti Yaasin yi ak xeeti noonu wala xalam. Yooyu yëpp sëñ bi da koo xàmmee, daa xàmmee xeetu yëpp la xam. Ne ko xet googu lay xeeñee xeetu suuratu Yaasin la. Xeetu suuratu Yaasin.
Cey.
Loolu kenn xamut lu mu doon.
Dëgg la de ndeysaan.
Nee na ñu dox tuuti rek daal di jàdd gis ko toog ci garab yor suuratu Yaasin di ko jàng. Sëñ bi ne ko dama lay xamal ne maamu Alxuraan man Sëñ Tuubaa ba sax kenn mënu koo jàng ba kenn mënu ci jàng wenn araf lu araf wi daa ñëw ci man Sëñ Tuubaa ne ma diw doomi diw ak doomi diw dama bëgg a jàng.
Cey.
Ba ma jox ko ndigal mu doog ko mën a jàng. Kon dañ cey dégg ne ku ngeen gis muy jàng Alxuraan su fekkee sëñ bi joxewu ci ndigal kayit kese day jàng.
Cey.
Mooy Sëñ Tuubaa. Kon moo ko moom. Wax naa la moom mbindéef yi mooy borom mbindéef yi. Mooy borom njariñ li. Te njariñam amul lor. Moom Sëñ Tuubaa. Waaye kii woote màggal gi mooy ki dut faatu. Mooy aji sax ji. Te du fi jóg. Faw mooy ki woote màggal gi.
Dëgg la ndeysaan.
Soo demee ca tasawudu si xaar xam nga bi muy lim melo suñu borom yi yell ci moom ak yi nga xam ne jomm na ci suñu borom. Wa huwa xaddimun maa lahu bidaaya wasu baqaa'in maa lahu nihaaya wasu xilaafin lil bariyati maa wasu xinan nafsihi lu mu ca teg jamaa booloo na mooy melo yi ma tudd lii ñeel ma mën Sëñ Tuubaa. Yii ma tudd ni mu ñeelee suñu borom noonu la ma ñeele mën Sëñ Tuubaa. Loo xam ne jàngkat yi sax bàyyiwoon ko xel te tudd si xaar. Waaw, nee na wa huwa xaddimun Maa lahu bidaaya jamaha lii. Wasu baqaa in maa lahu nihaaya jamaha lii. Wasu xilaafin lil bariyati maha jamaha lii. Wasu xinan li nafsihi lii jamaha. Lii damiru mutakallim la, jamaha boole na lii jëm ci man melo yi moom Sëñ Tuubaa. Moo tax nag mu koy benn bennal moom Sëñ Tuubaa ci ay waxam. Moom mi woote màggal gi. Daan ne na ngeen xam ne ku dut yéen, ku dut man day faatu. Lu suñ borom wax, kullu nafsin shaa'iqatil mawti, kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika sil jalali wal ikram, kullu shay'in haalikum ila wajhihi. Nga xam ne daal Yàlla dong nga fi des, ku dul Yàlla dañ fiy jóg. Sëñ Tuubaa daan ne ilaa siwaa nax wintihaa ul mawti. Na ngeen xam ne loolu suñ borom wax mooy li wér. Ba mu des bakkan bii te kenn fi sax. Ndax lan? Mu ne maa woote màggal gi, man mii maay borom di safar.
Ci.
Daane nag jëmmi màggal gi kudut sax mënoo ko woote. Lu waral loolu? Mu ne ab xaytu maa saxalal man, ab xaytu saxalal naa lil baaxi Yàlla mi aji sax ji. Loo ko saxalal? Mu ne sukkooran ak cant mooy màggal gi.
Dëgg la.
Ak cant laa ko saxalal, dama mën a sax moo tax man rek mën a woote màggal gi. Ku mënta woote màggal gi mënoo saxalal màggal gi, man rek kay sax moo tax maa mën a saxalal màggal gi. Sukkooran ak cant goo xam ne mooy màggal gi, goo xam ne xat sadar ma nga gongi ko, ma nga bàyyi ko min fay dihi ca bëbbug leeram ko moom Yàlla fa la ko tibbe samp ko ci àddina màggal leen ko. Min fay dihi nee na bi ma ko sampee nee na baynal xiyaari nag yabtadir, mboolem axyaar dañoo njëkkante màggal gi, kenn ku ci nekk naan du ma ci ëppale saa morom moom Sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Ndax lan?
Cey borom dëgg la.
Day sax moo tax. Kafaaniyal baaqi al mawta wal asa walaysa li min lawhihi min ajali.
Dëgg la.
Kafaaniyal baaqi al mamata sarmada wi baqaa iya yasur ahmada. Ku dut Sëñ Tuubaa da ngay dee.
Waaw waaw, dëgg la de.
Waaw, ku dut Sëñ Tuubaa moom suuf dana tiim ci sa kaw. Waaw,
La ilaha illallah.
moo tax ki woote màggal gi du faatu. Ki woote màggal gi képp ku jariñu moo la jariñ.
Dëgg la.
Ki woote màggal gi Alxuraan mooy borom. Ki woote màggal gi amul lor, wallahu yansuruni wal xalqu tatbahuni fil barri wal bahri saa nafin bila dararin. Kooku woote màggal gi mooy borom njëriñ, amul lor.
Dëgg la.
Ku dul moom nag lori neen nga, lori neen, amoo sax njëriñ. Waaw, ndax ay xott des fépp.
Yow mii Bamba.
Yow mi Bamba yaa dee nga ñaay.
Dëgg la.
Waaw, ba yëngu ne ki woote màggal gi addina ji ñu dox, addina laa wax nag, ak fu mu addina lu addina yi bari bari mooy borom.
Moom borom màggal.
Waaw, moom kay mën ngaa ne ci addina yi dox, waaye yëgal na addina ji ngay dox ki woote màggal gi ko moom. Waaye ni mu moomee addina noonu it la moomee àllaaxira jëm jëm, te kenn ku ci nekk dafa yaakaar a mucc. Muy moom Sëñ Tuubaa. Ba tey maa ngi ci ki woote màggal gi de,
Dëgg la.
duggagoo ci nag màggal gi, waaye da maa ñoo ngi ci rek ki woote màggal gi mooy kan.
Ndax si seede loolu
Waaw
dalay xamal dooley màggal gi.
waaw.
Ndax suñu xamee ki woote màggal gi mooy kan, donte doonut ku ñuy xam, ndax doon nga ko waxee radda li allahu la si xat faata minal xuyóori wa misaali faata, wax ne sukk lii laa yura abadan, misli laa yura abadan.
Faata waaw.
Wax yi mu wax yépp, ki woote màggal gi doonul ki faatu. Ki woote màggal gi fo dara nekk moo ko fa def moom Sëñ Tuubaa.
Wér na.
Ki woote màggal gi mooy borom njariñ yi àndut ak lor. Ki woote màggal gi mooy ki dul faatu. Ah, daa di wax ne ki woote màggal gii moom moo lépp ñëpp, jiitu ñëpp tamit, ëpp lépp.
Waaw, kenn leen
Kon kooku yaakaar naa la mu woote dana doon lu rëy. Moo tax ñu njëkkee tey ci waxtaan wi mooy kan mooy ki woote màggal gi.
kan mooy ki woote màggal gi.
Moo tax nga jëm ci foofu nga nekkoon. Kon da ngay wéyal kon.
Waaw, kon kan mooy ki woote màggal gi? Ma ne la ki woote màggal gi question bi kenn mënu koo répondre, ndax kenn xamut lu mu doon. Ndax xam nga tax kenn xamut lu mu doon? Xam nga tax kenn xamut lu mu doon? Waxuma nit ñi.
Cey ku baax ki.
Seydina Jibril alayhi salaam xam na ne ku borom kattan la, ndax Yàllaa ko may kattan, may ko doole. Seydina Jibril moom mii yëg nga ne alxuraan li muy rëy rëy moo ko doon jëlee ci lawxul mahfuus di ko indi ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. In waaw, nam ko wax innahu la qur'anul majid fii lawxin mahfuus. Loolu Seydina Jibril moo ko doon jëlee ci lawxul mahfuus di ko indi, di ko wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te alxuraan kat lu diis la.
Dëgg la.
Ba yëng ne Seydina Jibril moom mii bokk na ci màggaayam, yëngu gum yëngu Yàlla dana sàkk ci ak yëngoom 70,000 malaayika.
Ci ak yëngu moom Seydina Jibril alayhi salaam. Seydina Jibril mii may wax ak yow mooy ki nga xam ne yonent yi muy jëysun 313 juróom dong ñoo ko ci daan gis muy ulu xas mi. Jibril du gone, du gone moom Seydina Jibril. Xam nga lu Sëñ Tuubaa wax ci watu maa li tax may la kenn du ko xam. Daa woolu sëñ am sotu, daa woolu bi sëñ am sotu Jaxate. Bi sëñ am sotu ñëwee, sëñ am sotu xisa bu guddal dama koy dagg. Ba mu ñëwee sëñ bi na ko ñëwal ci wetu ndeyjoor gi, fekk daa bëggoon ci wetu càmmoñ gi. Ci la ko waxee ne ko ku am póotar te ñemoo ci àll bi, baa soo ñemee ci àll bi it te mënoo jam, da ngay fob say póotar jébbal ko dann mën a jam. Ne ko yéen ñi ma jébbaloon seeni póotar day sooyu leen muy Sëñ Tuubaa, ndax dugg naa àll bi, jam naa rab bi, toj naa ko, togg naa ko, setal loxo yi te jëfandikoo ci des. Loolu mooy liikun bikun sarmadan wacc xal masiriya saa jaw fal faraa. Nee na jaw fal faraa googi nee na lil waraa mbindeef yëpp ci xaj.
Ndeysaan.
Nee na mi ngi mel ne mislal mahaari nii
Dëgg la. Cey ku tedd gi.
moom Sëñ Tuubaa.
Moom mooy woote màggal gi.
Waaw, ba mu ko waxee loolu nag si am sotu du ko ca maam def ca baati murit baati teggi ne ko Mbàkke su ma soñoon dagaan na foofu. Sëñ ne ko bismillah, mooy ko taq gi Yàlla na ko binde, te sa set gi yaatu na lool ba xaja marut sun taq gi, xaja marut set gi, te sa set gi suturaal na sun taq gi. Mbàkke dimbali nu waay mel jëfandikoo ci rëbb mi, mooy njëriñul tukki bi. Mu ne ko noonu la soobee sa borom te mooy màggal gi.
Dëgg la. Ndeysaan.
Rëbb mi moom, rëbb mi mooy màggal gi, rëbb mi mooy màggal gi.
Jee Sëñ Tuubaa.
Moo tax alwaraa ñëpp ci xaj, képp koo xam ne sa mbég xaj nga ci rëbb mi.
Ndeysaan cey.
Dégg nga, mu ne ko loolu sa taxul ma woo la, dafay gaar rek. Ne ko dama lay xamal ne Seydina Jibril ak a baax te tedd te màgg, soo ko fi gisatee kon daana ko gis, soo ko fi gisatee du dara lu muy jëlee ca borom di ma ko indil, du benn xam-xam bu muy jëlee ca borom dama ko xamal si lu waral lool. Mu ne ko ndax li des sama diggante ak boromam lu ko ca Yàlla xamal ki sama mbir moom Jibril day seey. Nu muy seeyee mu ne ay caas soo ko dugalee ci sawara ni muy seeyee nee na noonu lay seeyee.
Jibril nga wax de.
Jibril laa la wax, Jibril kay li ma wax léegi des doy na sëkk misaal ci ne du moromam kenn, ndax amiru waxi la koo xam ne Yàlla dalaa wóolu ba def la ngay ndawam, di la yónni ci ñëm gën a fonk ci yonenteem yi ak jaam ñi nga xam ne fonk na leen. Sëñ Tuubaa ne kookee nag dara ci sama mbir ëttunu ko, te kooko moo wàcc Alxuraan ba këyal bi mat. Sëñ Tuubaa ne sama mbir xam lu mu ca xam seeg la wax nekk ne lu Jibril ëttunut yow nooy xamee kooka,
Ndeysaan cey ki woote màggal gi.
kon deesu ko xam. Waaye maa ngi tolloon ci ne moom addina ak àllaaxira ki moom ci woote màggal gi. Waaw, addina ji moom ku fi nekk te andoo kii woote màggal gi it xamal ne li ngay doxit moo ko moom.
Cey.
Waaw, addina ji, ndax Yàlla mi borom addina ji moo ko may addina ji ci barke mission bi mu def ba réussir màggal gi. Moom àllaaxira jëm jëm man la kenn dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaaruhu Muhammadu. Donte ñu ngi ciy waxi wax sax ci firin mi, waaye man la kenn rahmaanu wa rahimu, Yàlla mi Rahmaan, Rahmaan tey rahim. Te xam nga ne Rahmaan mbubum addina la, rahim mbubum àllaaxira la. Mu jël ñaari mbubb yee, xam nga li muy bëgg wax kon, ndax li muy wax de mi ngi jëm ci addina ak àllaaxira. Rahmaan ak rahim de mooy Yàlla lu mu def mu ne dunya wa uxra la ma moom, la ma may addina ak àllaaxira.
Cey
Kullama ahumu
la ilaha illallah.
mi ngi sama loxo bi ci woote màggal gi moom Sëñ Tuubaa.
Cey ki woote màggal gi. Ndeysaan.
Dégg nga, kon gis nga koo kii woote màggal gi sëñ Mor mooy ki nga xam ne ñaari malaayka yooyu di laaj ci biir bàmmeel ñemewuñ ko. Waaw, doo dégg ñaan Munkar ak Nakiir, mooy ñaar ñi nga xam ne képp ku ñu dugal ci biir bàmmeel ñoo lay laaj. Kee ni mu tudd mooy ki soxor ba xamul kenn, kii mooy ki soxor ba kenn xamu ko.
Dëgg la de.
Loolu mooy seen programme. Laaj dong nag mooy seen yitte. Comme maa doon leen laaj, sëñ bi ne man xam nañ man ba sama taalibe bu ay ci man sax duñ la laaj far, te xamuñ kenn. Sëñ bi ne man xam nañ ma. Waaw, ndax annal malakayni asaa ilayni yaxrifaani seyxakum, xam nañ man mii man Sëñ Tuubaa.
Cey borom màggal gi.
Moo tax bis am na taalibe bu ñuy denc, sëñ bi bëgg koo jullee, mbooloo mi bari ba sëñ bi mënta génn ngir raj raj loo gi. Sëñ bi daal di génn ab socc daan ne dencaale leen ko, daan ne moom kat socc bi li man ci moom lu socc bi mënu ko.
Bis am keneen ku ñuy jullee, sëñ bi xaw a galfan, daal di génne ab mosuwaar, daal di fomp ci lu ñuy nuru aw ñàkk ca moom, ne nañ ko ko dencaale. Ñaari ñuy laaj xàmme nañ sama xet ba su fu mu leen xeeñcoo dañuy daw. Nee na fu mu leen xeeñee rek maanaam dañuy daw.
Ndeysaan.
Moom Sëñ Tuubaa moo te màggal gi.
Jërëjëf sëñ Saliou, ci noonu nga ko indee. Demee daal moom li murid doon soxla ci jotaay bi am nañ ko ci. Te mooy fas yéene dundaat sëriñ bi. Noonu nga ko waxee ci boroom ki nga xam ne moo woote màggal gi. Danoon xamal ne kon jëmmi màggal gi doonut loo xam ne mbirum mbindeef la. Ndax ki ko woote doonut mbindeef. Te tiim na ñëpp tamit, ëpp na lépp. Kon noo ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yam solo yi nga xam ne yëkkati nga ko. Mu doon loo xam ne mbokki taalibe yi képp ku ñuy seetaan da nga ci mën a jëriñoo. Waaye demee ne suñu bay sëriñ, xam naa yow tamit da ñuy dikkal rek ci lenn ci ay tagg wala lenn ci xasida yoo xam ne day jëm ci ku baax ki. Kon bismil xaddim.
Kennal borom Tuuba de moonu war, sun ko waxeek sun ko waxut nun moonu war. Kennal borom Tuuba de moonu war, sun ko waxeek sun ko waxut nun moonu war. Sun ko waxee ñenn ñi naan bokkaale, te ñooñu di ko wax ñun duñ leen faale. Sun ko waxee ñenn ñi naan bokkaale, fekk teewu ñoom ñooñu ñooy bokkaale. Bokkaale rëy na te Yàlla du ko baale. Kennal borom Tuuba wuuteeg bokkaale. Kennal borom Tuuba de mooy nga teg ko foofee ko Maam Seex teg, màggal ko, wóolu ko, gëm ko, ragal ko, yaakaar ko, jël sunu lépp jox ko te wéetal ko. Sëriñ bi ñun moom lanu am, moom lanu xam, moom lanu gëm te moom lañuy kennal tam. Budul ko nag moom ñu torox ëllëg bu wér. Kon li ñu war te mooy dëkke kennal bu wér. Bu dul ko nag moom dinañ ñu jàppey jaam, ñuy dang dangi guddeeg bëccëg mel nay mbaam. Dul ko nag moom ñu dëkke coon ak naqar, nan gore am jom te dëkke kennal bu wér. Bu dul ko nag moom buñ demee ba faatu, dugg biir bàmmeel mbugal ma yaatu.
Bàmmeel lëndëm na ñaaw na.
Bàmmeel ñuul na, ñaaw na, lëndëm na, tar na. Sëriñ bi rekk moo ñu musal ci lépp wér na. Ci suñu xarit bi.
Ndeysaan, jërëjëf suñu sëriñ ci njàng moom solo moom noonu. Ñoo la ci jaajëfal bu baax. Xam naa su ko defee rek da ngay tàggatoo mbokki taalibe yi, ndax demee ne ñoo ngi ci mujjantal jotaay bi. Lan ngay wax mbokki taalibe yi?
Waaw, dama mbégte ci plateau bi nga xam ne day yokk pas-pas ci sëñ bi. Maanaam boo déggee xeetu waxtaan yi, murid bi da ciy yokk pas-pasam ci ku baax. Te murid bi moom luy yokk pas-pasam rek loolu la war a dégg, rawatina murid bu bëgg a dem. Naa plateau bi ci kanam sax koy tax dañoo gën dëgg dëgg ci màggal danañ ci kosal bu soobee Yàlla.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon ñu ngi sant bu baax sëñ Mortala ak sëñ Saliou ak sëñ Cheikh Diop Sabar ñi nga xam ne ñoo ubbi woon jotaay bi jàppale ci ko.
Ndeysaan.
Di ziar bu baax site bi nga xam ne mooy Ahmadou Sow bu gën, surtout borom pas-pas yi.
Dëgg la.
Ahmadou Sow bu gën bu ko déggee rek nga xam ne am na lu muy làmb.
Dëgg la. Ndeysaan.
Suñ site bi nga xam ne daf ci waxtaan borom Tuuba, ay daara borom Tuuba yi nga xam ne borom Tuuba rek képp dong lañ fay waxtaan, leneen du fa jub lu borom Tuuba. Ñu leen di sant bu baax, di ñaanal tawfeex sëriñ bi di leen mboolem xasida yi ak mbokk murid yi nga xam ne ñoo teewoon jotaay bi ñëpp ñu leen di ziar bu baax a baax.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Bisimilah sëñ Saliou.
Jërëjëf Sëñ Mbàkke, kàddu yi am na solo lool te bëgg nañ ci. Ñoo ngi santaat sëriñ bi bu baax ci Njàng mi di santal sëriñ bi bu baax ci teewaay bi. Mel na ni nga ko waxee rek ci jotaay bi di plateau spécial waajal màggal gi. Plateau boo bi nga xam ne day yokk pas-pas yi murid yi. Waaye plateau bi nga xam ne dana gindi ñu bari ci bisu borom Tuubaa bii di màggal gi. Ñaanul ko mbokki taalibe bi yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi di Serigne Saliou Fall, Serigne Cheikh, ba ci yow mi nga xam ne yaa wàccee sa kàddu léegi nii. Kon noo ngi ciy sant Serigne bu baax ci ànd gin ko ànd ak yow. Xam naa su ko defee demee ne Serigne Saliou, ñu ngi ci mujjantalu jotaay bi. Xam naa dañ lay bàyyi rek yow tamit nga tàggatoo ak mbokki taalibe yi, ndax day mel ne jotaay bi bu nu ko toppee rek mën naa gën a kii.
Tarikalla moom ngay kéemaan la. Jërëjëf.
Waaye nag li naan moom li duuf
Ci nag bi ci cin bi.
ci nag wi xajandoowul ci cin li. Kon dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokki taalibe yi.
Jërëjëf sëñ Mor, ñoo ngi sant bu baax a baax. Xam naa tàggatoo yi moom du gudd, mooy santaat borom Tuubaa rek, tey waajaat bisam bu tedd bu màgg bii nga xam ne moo waral jotaay bi, muy 18 fan ci weeru safar. Tàggatoo bi nag ab soññe rek lay doon ci mbokki taalibe yëpp, nu maase ko waaj, waajal ko waaj gu wér goo xam ne duñ ko waajantu, xam ne bis bi moo lépp lu nu am bis bee, lépp lu nu xam bis bee, nu nu mel itam bis bi moo na ko melal, te loolu borom Tuubaa moo ko wax.
Dëgg la. Ca.
Kon murit warut am jënn yitte ju dul safar, waaye warut am jënn yitte ju dul bisub borom Tuubaa bii nga xam ne moo daj ay jéng, may ko ay ngëneel, def ko mu gën ku mu wartoon a gën.
Dëgg la.
Kon noo ngi ciy waaj te ñaan Sëñ Tuubaa jekkaloo na ko faaw saahir rek baatin. Waaw, di jaajëfal ne ko Baye Sëriñ waxee, Ahmadou Sobu Gën di site internet bu bi nga xam ne daanaka ku koy gëstu léppam sëriñ bi la, ak daara ëttu waxtaane borom Tuubaa, mbooloo waxtaane ci màggug sëriñ bi.
Dëgg la. Ndeysaan.
Kon su ko defee noo ngi jaajëfal di jaajëfal mbokki taalibe bi yëpp, di wàcce suñ kàddu. Xam naa kon di leen jox dig daje rek beneen yoon ci daara ji incha Allah xaddim.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waa xew sotti naa jërëjëf ci borom Tuubaa.
Jërëjëf Sëñ Saliou ci tàggatoo bu am solo boobu noonu. Mel ne ni nga ko waxee rek, jotaay bi moom daa doon jotaay boo xam ne mbokki taalibe bi yëpp dañ koy safoo, ndax liñ ciy waxtaanee dafa néew lool nga dégg ñu koy waxtaanee, te muy kennuk sëriñ bi, màggug sëriñ bi, wéetuk sëriñ bi nga xam ne dañ koy wax te xooluñu kenn koo xam ne dañ leen ciy mere wala ku leen ciy bëgg. Kon daa jafe lool ci jamono ji ñu ne. Kon noo ngi lay jaajëfal bu baax te rafetlu sab xam-xam ci ni nga xam ne noo nga ko ànde woon ak ñun.
Tarikalla.
Te ñaan sëriñ bi gën a yokk xam-xam bi, gën laa kartanal, gën laa dooleel, nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yaatal ay waxam ci fépp fu mën a doon rek.
Amiin amiin amiin.
Kon noonu lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Mu mel ne nag xam naa su ko defee mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci jotaay bii nii di plateau spécial waxtaane wala waajal màggalu borom Tuubaa gi. Mel nag ñu ngi ci mujjantalu jotaay bi, di leen yëgal rek ne waa daara yi ëttu waxtaane borom Tuubaa, di leen yëgal waa daara yi ëttu waxtaane borom Tuubaa dafa am téere boo xam ne dañ koo def ngir yaatal waxtaane sëriñ bi. Téere bi nag mi ngi tudd Xadaa'iqul Fadaa'il fi Masaaya Tahaddusi xan Xadiimi Xayril Afadil. Ñu tuddee ko téereb ngëneeli waxtaane borom Tuubaa. Kon moo ñu gunge woon ci jotaay bi. Téere baa ngi nii ngeen jàkkaar lool. Mu mel ne képp ku ci yittewoo rek, képp koo xam ne yittewoo nga ci téere bi nii, mën ngaa jokk ci numéro bii di 77 304 21 02. Boo ko defee da nga jokkoo ki nga xam ne moom moo jiite wàllum téere yi, dana fexe ba nga jot ca. Kon na ko ñëpp maase daw wuti moom téere bii di Xadaa'iqul Fadaa'il fii Masaaya Tahaddusi xan Xadiimi Xayril Afadil, di téereem ngëneeli waxtaane borom Tuubaa. Kon su ko defee rek yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun ci jotaay bii di plateau spécial waajal màggal gi, dañ leen di jox dig daje ci beneen plateau neem sob na borom Tuubaa. Tey jaajëfal mbokki taalibe bi yëpp, mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew mi, fépp fu am murid rek nekk, noonu lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon xam naa su ko defee rek dañuy wàccee kàddu gi, kon ànd ak Serigne Cheikh Diop Safar mi nga xam ne moo ubbi woon jotaay bi, mu tëjeewaat jotaay bi ci yeneeni bayit. Kon Serigne Cheikh, bismil xaddiimi.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Borom Tuuba. Safar safar lañu am, 18 safar lañu xam.
Sëriñ bi moo di bisam 18 ci weeru safar. Safar safar lañu am, 18 safar lañu xam. Sëriñ bi moo di bisam 18 ci weeru safar. Safar safar lañu am, 18 safar lañu xam. Sëriñ bi moo di bisam 18 ci weeru safar. Safar tuxal na mbugal, andil ñu gën gi bégal, bisub bégal di teral 18 ci weeru safar. Safar tuxal na mbugal, andil ñu gën gi bégal, bisub bégal di teral 18 ci weeru safar. Safar jañal nañu lor, fegal na ñépp la tar, fuñ teg la yaay ko ko jar 18 ci weeru safar. Safar jañal nañu lor, fegal na ñépp lu tar, fuñ teg la yaay ko ko jar 18 ci weeru safar. Waroo fi woon di bawoo, yow lan di puukare woo, at mépp yow lañu woo 18 ci weeru safar. Waroo fi woon di bawoo, yow lan di puukare woo, at mépp yow lañu woo 18 ci weeru safar. Sëriñ bi ne koo xam ni saa mbégey sa mbég, loo man ci saa bis bi defal kon dey ma bég. Sëriñ bi ne koo xam ni saa mbégey sa mbég, loo man ci saa bis bi defal kon dey ma bég. Sëriñ bi ne koo xam ni saa mbégey sa mbég, loo man ci saa bis bi defal kon dey ma bég. Bégal borom Tuuba kenn amul njëgam, xanaa bisam bi nga teral ci aw ganam. Nan yeesalaat kër yi te yaatal xol yi, te nuqi sunu poos yi teral ci gan yi. Nan yeesalaat kër yi te yaatal xol yi, te nuqi sunu poos yi teral ci gan yi. Sëriñ bi moo wax ni ku feeñ ci màggal, def naa la ngay sama xarit ciy màggal. Sëriñ bi moo wax ni ku feeñ ci màggal, def naa la ngay sama xarit ciy màggal. Nan sopp Seex Bamba te fonk màggal, sëriñ bi moo fonk lu fonk màggal. Màggal gi mooy bisub rawante màggal, ku raw ci raw na faaw raw géey màggal. Màggal gi mooy bisub rawante màggal, ku raw ci raw na faaw raw géey màggal. Màggal gi mooy mbedd mi jëm ci sëñ bi, ku aw ci góorgóorlu nu yëg sëriñ bi. Màggal gi mooy mbedd mi jëm ci sëñ bi, ku aw ci góorgóorlu nu yëg sëriñ bi. Yal na sëriñ bi duy ñu ban fees dell, te jox ñu ay xéewal ñu jëf ci màggal. Yal na sëriñ bi duy ñu ban fees dell, te jox ñu ay xéewal ñu jëf ci màggal. Yal na borom Tuuba raxas suñuy xol, duyal ñu koy leer ba mu fees ñuy màggal. Yal na ñu am pas-pas yu wér te sellal, te boole ay ngërëm yu wér ci màggal. Yal na ñu gudd fan te wér am ngërëmal Sayxul Xadiimi am alal mën a màggal. Amina amina bi 18 safari, nañ bokk wax amin ci barkeb safari. Amina ya rabbi bi haqqi wajhika ya wahidan laysa yura musibhuka fatanta baba shukri fi sahri safar tayyiba nafsin duna durrin aw safar atatni arrahatu min qabli safar wa anqada litabshiru min khayri safar liya wahabta ya ilahi fi safar jumlata ma uhibbu minka fi safar liya wahabta ya ilahi fi safar jumlata ma uhibbu minka fi safar. Ayatu rabbi qad atabat lis-safar wal muksa qablu wa hadaytani safar bijaahi waliya qallidi safar bima yafuqu sanna min shahri safar hab lillasi bihi tutibu li safar wa kulla sahrin mastaha bila safar hab lillasi bihi tutibu li safar wa kulla sahrin mastaha bila safar lam yanhuni fihi asan aw fi safar wa anqada li mahtira li bila safar nabastu yawmal arba'i fi safar ba'da shuru'i fi lasi fi safar ya qaidan li duna kasbin wa safar muhjila kasbin wa silahin fi safar يا قائدا لي دون كسب وسفر محجل كسب وسلاح في سفر يا من حماني عن معاد وسفر وقاد لي قيوره منه سفر كاففته بالسكر من سهر سفر وشكر حامدا له إلى سفر كاففته بالسكر من شهر سفر وشكر حامدا له إلى سفر وشكر حامدا له إلى سفر سبحان من لي تجلى في سفر سنة جيسس وقفت سا سفر سبحان من لي تجلى في سفر سنة جيسس وقفت سا سفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hadiya Maam Seex.